Bitig yi duñ ko jaay, lépp dina leer ak Taïfin. Xam ngeen rubrique gëm-gëm dafa am solo torop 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 àjjuma ji, parce que dana tax li nga xamante ni dafa xawoon na lëndëm ci xel yi mu daal di leer nañ. Te loolu nag Taïfin lañ ciy àndal, fees loolu place am, macha Allah. Li muy def nag mu mun koo lool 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 lool. Taïfin, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Dieynaba.
Alors nga ne puso kenn du ko jënd guddi.
Waaw Dieynaba, xam nga Sénégal fii dañuy faral di am suñu ay aada ak cosaan yoo xamante ne dañu yaakaar ni si ñun rek la yam, mais ndekete suñu aada ak cosaan yooyu dañuy dem ba su nit jugee dëkkam ñëw fii, sénégalais bi da koy wàll.
Wallaay.
Ndax fii ñun la plupart boutiquiers yi ñu tàmm di am, ñu si bëri dañuy faral di jóge Guinée wala Mauritanie. Mais ñoom bu ñu xasee ñëw Sénégal, dégg fii ñu naan li nga xamante ne moo di puso kenn du ko jaay guddi, këriñ kenn du ko jaay guddi, xorom kenn du ko jaay guddi, day dem ba ñoom boutiquiers yi dañuy daal di Commencé di topp loolu nga xamante ne moom lañ fekk Sénégal.
topp.
Lan moo tax exactement ñu si bëri mënuñu la wax lii la? Alfi yaa ngi koy dégg sànq mu naan la sama yaay ma ko tere rek. Moom tamit jéemu la xam lan la. Kon ñun nag def nañu benn doxantu dem jot si waxtaan ak ay borom xam-xam, ñu dem régi seetaan élément bi, dellu si waat ci plateau bi, Dieynaba.
Bu dee mën a ma ñëw ci dëkk boo xam ne dañ naan kenn du fi jaay puso guddi, kenn du fi jaay këriñ guddi, kenn du fi jaay xorom guddi, man duma ko fa jaay. Ndax la tax ñoom jaayuñu ko ñoo ko xam. Ñi nga xam ne nag seen xam-xam màcc na ci wàllu seytaane, di faj seytaane ak yu demee noonu, ñooñu boo leen ko laajee danañ la wax li nga xam ni mooy firnde la ci baatin. Waaye li nga xam ni daal mooy li ma waxoon ci njëlbeen, lépp loo xam ni li daal maanaam day sonle wala dafa rafetul ci gis-gis. Xam nga bàyyi ba guddi ngay dem di wut ay puso naan da nga koy jaay, yow mi koy jaay mën na réer ci yow, kii yow mi koy jënd mën na réer ci yow, wala bala ngay àgg sax dootoo gisati puso bi. Kon li ci am solo mooy yooyu yëpp du doon loo xam ni lu war a am la ci tàng-tàng bi, ci taxawaay bi. Kon jarul ñu koy xëccoo naan tey ma jënd ko ci guddi gi wala bu ma ko amul nangam ak nangam. Yooyu yëpp rafetal la rek, waaye li ci am solo mooy buñ la nee lii dañ koy aaye, bàyyi loolu.
Muy xorom, muy këriñ, yooyu kenn dawu ko jënd guddi. Léegi rek laa gis sénégalais yi di ko jënd guddi. Waaw, parce que loolu li tax ñu aaye ko, ñi ko aaye dañoo am xam-xam, seet ba xam ni baaxul ci nit di jënd xorom guddi, di jënd këriñ guddi, moo tax ñu tere woon ko. Man ñemewuma ko, mais xale yi léegi da nga leen di gis ay 10 heures ci guddi ñu dem ci boutique di jënd këriñ wala ñuy jënd xorom. Mais ñi xam dara sax boo leen laajee jaay ma xorom guddi duñu la ko jaay, parce que dañ ko bañoon, te biñ koy bañ di ko moytu dara dalu leen. Ah, mais vraiment nañu seet yi nga xamante ni mag ñi dañ ko fi daan bàyyi, ñun gone yi suñu bëggee mucc nañ ko fi baax.
Xorom, saabu, këriñ ak ndox, jinne da ci laxasu ak borom bët li naa bët bu gudd. Ñoom dañuy bëgg saabu. Gis nga am na picc mu ñuy wax bàqaar, ngeen di wax corbeau, le corbeau. Kooku lu mu lekk lu dul saabu, loo yoroon fi mën nga yor yàpp, yor lu ne mën nga yor saabu, mën na ko këfit. Kon ñu ne guddi doo jënd saabu, doo jëndi xorom, wala boo koy jël doo wax turam, da nga naan ko jaay ma setu. Te setu sax mooy saabu ci olof, saabu arab la, du français de. Li naan savon arabe la bu français yi jël, waaye savon saabuun la tudd. Xorom da nga koy tuddee saf cin. Boo ko waxee saf cin rek, maanaam lam la doon wàññi ci li ci mag ñi gis. Nangu ñoo wax nag lu ci ne, waaye dañ ko daan tere. Tere googu nag nii nga xam ne lii mën nañ ca teg baaraam ne lii la, lu dul liñ ci wax ne borom bët bu gudd da ci laxasu ak rab. Puso moom dañoo xam ne bu réeree doo ko mën a gis, waaye boo rotee ci su bëccëg mën nga ko jël, waaye dara nekku ci. Mag ñi loolu lañ ci jël woon.
Dañ ne joxe xorom loolu xañ na gaafa ngi ci, waaye ñu ne boo ma laajee saftin dama lay wax nga dem jëlal sa bopp. Li ñuy wax naan ko am doom ju góor du maye saftinu guddi parce que mën na koo lor, te ku ne bëgg nga sa doom ju góor. Donc loolu kon bu ñu ko waxee day nekk loo xamante ni ñu bari duñ ci tàbbi, duñu ko def. Këriñ moom xam nga ci jamono joo xamante ni bii jamonoy sedd la wala jamonoy nangam la, mag war caa jaaru nga dem di ko laaj, bu nee déedéet nga xam jikkoom, te fekk na déedéet loolu da caa yaakaara faje mbir moo xamante ni da koy sonal. Donc loolu bokk na ci li tax ñu bari di ko bañ a jëfandikoo moom këriñ googu di ca ñaan wala di ko kii, ñu ci bari duñ ko def, waaye du dara, mag ñi ñoo daan yare noonu.
Bu dee mën a.
Alors Marianne Silva, boo déggee li la Mao Cissé wax ci régie bi, damay bàyyi ba ñëw pare, comme ça ma wax la ko hors antenne.
Waaw, dama bëgg nga waxal ma ko ne ko écurie Bul Faale, bokk naa ci mbër ñi ba njëkk am licence.
Merci beaucoup.
Yow ya
Dégg nga ne bu yóbbante boobu raw.
Écurie Bul Faale.
Waaw.
Bokk naa ci mbër yi fa njëkk am licence.
Ñëw ki nga xamante ne defante rek la mën. Bul xamul Marianne rek dégg nga ko.
Waaw Dieynaba, pour ñëwaat un peu ci sujet bi, dañu am ñeenti interlocuteurs yoo xam ne ñoom lañ jot a jël. Léegi soo leen dégloo bu baax, ki nga xamante ne moo di colonel Massamba Gueye ak ki nga xamante ne mooy Colonel Momar Gueye ak Safula, dama nam tonton Massamba moo tax.
colonel Momar Gueye.
Waaw, donc colonel Momar Gueye ñu koy jaajëfal ndax boobu ba tey mu ngi jàpp ci liggéey bi. Donc colonel Momar Gueye ak ki nga xamante ne mooy di Modou Faye Mbaye, ñoom ñaar li ñu déggoo ci kàddu mooy li nga xamante ne moo di puso ak yi nga xamante ne mooy ay saabook yu ni mel. Boo gisee ñu ko daan tere, mag ñi dañ la daan jàngal, parce que bu njëkkaan gox yu bëri ay lamp ak yooyu am fa woon. Ñu ne la amaana boo génnee di jënd ay puso ak yooyu, yàkkamti xale di daw ak yooyu, puso bi mën naa réer ci diggante bi balaa ngaa agsi. Kon mag ñi dañ ko doon def pour jàngale. Mais ñeneen ñi nga xamante ne ñoo jot a wax moo di ku mel ni Taal Ngol-Ngol ak Serigne Fallou Cissé, ñu leen di jaajëfal ñoom itam. Ñoom li ñu wax mooy dafay faral li ñu naan borom bët bu aay daf ciy faral di laxasu. Moo tax borom bët bu aay day faral di
Bët bu aay mooy lan?
Maanaam ay ñu ñuy tooñ ak ñu ni mel. Seen ay wax la oustaz, lu ñu wax. Xam nga ñun bu ñuy bëggee
C'est que li ma ci naqari mooy nit ñi ñuy tooñ ne ay dëmm la ñu fekk.
Ndeysaan, wallaahi.
Mais Mariam, yaa ngi am solo.
Mais est-ce que dëmm am na?
Ndax mës ngaa gis ku dëkkee étage ñu ni ay dëmm lañu?
Dëgg la. Déedéet, ak borom xaalis.
Ñi ñuy wax ay dëmm lañu ñëpp.
Mooy ñi seen
Ci sàkket la ñu dëkk ak kër gu bon. Billaahi, te koo ni dëmm nga, di ko tuumaal ba koñ ba di ko daw.
Wallahi.
Yow mi ku ko teg, bu ëllëgee Yàlla dina la.
Wallahi.
Allahu
Tooñ baaxul.
Boo seetloo sax, bëri na ay yeneen baat yoo xamante ne moom lañ jot a génne. Parce que nee nañ su timis xasee jot, su fekkee da nga bëgg jënd xorom, mënul ñàkk ba mënul ñàkk nga bëgg ko jënd, boo demee ci boutique yi duñ la ko ñaan, mais da ngay dugg sa benn kër dëkkandoo boo xamante ne yéen ñaar sekk ngeen ñaan. Léegi ñu ne soo ñëwee yow doo ko ne may ma xorom. Soit da ngay jubal ci waañ bi nga tibbal sa bopp, wala nga ne ko may ma saf cin. Ñu ne soo waxee saf cin day tax li nga xamante ne mooy lore du la lor. Mais am na ñoo xamante ne sax duñ la ko may. Li tax mooy boo déggee Modou Faye Mbaye lim lay wax, nee na ku am doom bu góor du maye xorom guddi. Ndax loolu day lor doom ju góor ji. Léegi leneen li nga xamante ne ñoo ngi koy wax tamit, ñu ne saabu itam soo koy jënd guddi doo wax saabu, dangay wax jaay ma setu. Ñu ne jaay ma setu ngay wax. Mu ne muy wax de Serigne Fallou Cissé muy joxe exemple naan corbeau, picc bi ñuy wax corbeau, lekk sax farataalu ko. Li nga xamante ne moom la gën a bëgg mooy saabu. Nee na boo yoree saabu sax ci mbedd bi di dox, amaana soo xefee moom mu këf li nga xamante ne moo di saabu bi. Pour indiwaat rek un peu aspect bi muy wax. Ñu ne ñi nga xamante ne ñoo di faj, ñooy faj ay ñu rab jàpp ak ñu jinne jàpp, soo demee ci ñoom dañuy xam li nga xamante ne exactement moom la mag ñi daan tere ci li nga xamante ne moo di wàllum xorom ak wàllum këriñ ak yu ni mel. Këriñ boo xoolee sax léegi boutique yu bëri dañ koy jaay guddi. Parce que léegi dañ koy waaw léegi yamatul si jàllo yi léegi
commencé
kese. Wàcc.
Waaw, voilà.
Sa fóotkat war a ñëw suba. Donc ci guddi gi ngay dem ci boutique bi jënd say saabu ak yooyu.
Waaw, moo tax saabu moom dañ koy jaay si guddi gi. Mais am na tamit yeneen boutique yoo xam ne jeena ba, parce que ñun tamit suñuy def reportage yu ni mel, dañuy bëgg ñun tamit dem di tester. Dem naa ci zone yu bëri yoo xamante ne guddi gi damay dem laajte, mais li ma boutique yi ma jot a wër yëpp, puso moom munoo wax a wax a wax bañ jaay Di nga négocier xorom bi, baa nga négocier saabu bi ak këriñ, mais li nga xamante ne moo di puso moom testé naa boutique yëpp, gisuma ko.
la ko.
Mais oustaz,
Léegi Mati baal ma, li nga xamante ne moo di poobar tamit dafa bokkaale ci lim bi. Waaw.
Ah, dugal nañ ci poobar.
Waaw, poobar bi dañ ko ciy dugal oustaz.
Duñ ko jaay guddi.
Waaw, poobar bi tamit duñ ko jaay guddi, parce que comme li ñu wax rek wàllum rab ak yooyu, parce que dañuy wax ni sax bu ñu lay tere, bu ñu lay jox yenn kiiwu cat yi, dañ siy boolewaale li nga xamante ne
Léegi xanaa kaani tamit kenn du ko jaay guddi.
Waaw, am na tamit ñoo xam ne du ñu jaay poobar.
Waa léegi oustaz, loolu ci lan la tegu?
Waaw, xam nga loolu maanaam gis nga aada. Aada daf fi jiitu diine. Te gis nga lislaam bi ci fulla la mësi dox. Am na ci loo xam ne man awma droit gëm ko. Xëy na mag ñi wala sunu mag ñi nga xam ne dañ fi jiitu woon, dañ daan natte. Xam nga puso.
Mën nga koo yónni sa doom mu jam ko. Mbaa bu ki ko yaay di ko jox mu loq ko ci bët. Mbaa mu wadd, xam nga puso dafa ndaw. Këriñ bi ñuy tere par guddi, mais mën ngaa tukki dem xew, guddee ñëw, war a jënd këriñ pour nemmali, pour war a nga war a togg, wala nga war a cuuraay sa biir néeg. Nga ni ah, guddi jot na de, nee na xale yi bàyyi leen ba suba ma door a taal. Mënatumaa jënd këriñ. Xam nga yooyu tamit am na loo xam ne xel booy jëfandikoo sa xel da nga naan waaye mag ñi da ci am aada yoo xam ni wala lii boo ko defee rab daf lay dugg, lii boo ko defee lii dafa lay dal, lii boo ko defee lii daf lay dal, da ci am loo xam ne aada la.
Mooy li ñuy wax ceci explique cela. Lii mooy explique li tax lii di am, am na ñoom ñoo xam lan moo tax ñu koy def.
Mais aada bi mu ñëwee, l'islam dafa xool li yenn maanaa. Loo xam ne li yenn na maanaa, l'islam bàyyi ko. Mais l'islam ñëw xool yi nga xam ne yennuwul maanaa, xel nanguwu ko. Ndax Yàlla day dem ba mu yàgg na afalaa yatafakkaruuna, xanaa du ngeen xalaat. Afalaa yaqiluuna, xanaa xelluwu leen. Yàlla day wax borom xel yi lay waxal. Bu ko defee l'islam la ca rafet ak la ca baax ak la ca mën a jëriñ nit, l'islam da koy bàyyi. Waaye loo xam ne ay xuraafaat la, ay mbóorontu la ak yooyu, l'islam day ñëw dàq yooyu.
Ñu moytu ko kon.
L'islam day ñëw moytu yooyu. Waaye Marianne mi ngi def reportage yu am solo.
Waaw.
Ndax dañ koy dund li ñuy dund ci suñu biir réew mi. Mag ñi daan ko dundee, bàyyi ko fi. Ndaw ñi am na ci yoo xam ne fi mu toll am na lu muy wax loo xam ne ndaw ñaa ngi naan ah bon, kon yooyu parce que xamuñu ko. Rawatina génération bi ñu Jànkonteel.
ko sax.
Mais ñii nga xam ne jël na leen di ay nit di ay boromi xam-xam, ñi nga xam ne ñoom ci aada la ñu dund, comprendre lan mooy aada.
ay borom xam-xam,
Nii mu leen jëlee tamit ñoom it ñuy expliquer ñi nga xam ne xamuñu, rawatina ndaw ñi, ñoom it ñu comprendre.
Boo seetloo sax ki mujjee wax mu ngi expliquer naan boo gisee këriñu guddi ñu ko daan ñaan, mooy dañ mag ñi li tax ñu jublu woon ci lool mooy jàngale ak yar. Li nga xam ne moo ci gën a fës lu ñu mënoon jàpp mooy dañuy bañ nga xam jikko mag ma ca koñ ba wala mag nga dëkkal, dem di ko ñaan mu tere la, nga ne ah, paa bi nekk sama koñ aka nay wala aka bon, nga xam jikko mag moomu. Moo tax ñu naan la bul jukkat di ko ñaani ji këriñ guddi wala yooyu. Moo tax ndax këriñ gi bu mag dafay faral di ragal sedd, moom guddi da koy jaar. Ñu ne la kon bu ko ñaan, ndax soo ko ñaanee mu bañ, nga xam jikkoom. Moo tax ñu ne la doo ko jaay guddi daal. Kon bëri na waana daal yu mag ñi di faral di tere, comme ni ko oustaz Pape waxee.
Dañ la koy Léeboo.
Voilà.
Waaw, dañ la koy léeboo, maanaam dañ lay tere dara pour yaraare la. Dañ lay tere dara pour nga bañ a loru.
Dëgg la.
Li tax ñu daan wax bu njëkk bul jaale guddi. Ah, bu nit bu départ ci am dëkk jël sareet départ añ ba pare départ, booy wàññeekuwaat ndax mën nga am lu yóbbu sa dëkk.
Dëgg la.
Lëndamaay boobu, coow loolu ak problème boobu, lu dara mën na la mat yoon bi.
Moo tax ñu koy ñu ciy
Maanaam lu ñu la tere rek, loolu sa njëriñ la, mais ñu ngi lay tàggataale di la yaraale pour nga mën a.